Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alxakim. Ñuy dellu di sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellusiwaat ci suñu dars bi di tafsir. Ñu nekkoon ci suuratul Xashr. Tey ji ñu war a tàmbali ci aaya juróom-ñetteel bi. Mu nekk aaya boo xam ne day mottali li nga xam ne romboon nañ ko ci suñu dars bu mujj bi, ndax aaya juróom-ñaareel bi, sunu Borom subhanahu wa taala mu ngi ñu doon xamal ñi nga xam ne alal bi ñuy jëlee ci noon yi, mooy Banu Nadir, ñan lañ ko waroon séddale. Mu limaloon ñu foofu ay nit wala ay xaaj. Mu waxoon ñu ne xaaj bu njëkk bi, sunu Boroom ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko moom. Ñaareel ba, jege ñaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko moom. Ñetteel ba, jirim yi. Ñeenteel ba, miskin yi. Juróomeel ba, doomu yoon, koo xam ne da nga nekk ci tukki, dog-dog dab la, sa alal jeex. Aaya bi tey di juróom-ñetteelu aaya bi tam daf ñuy wax ñoo xam ne sunu Boroom lim na leen, ñu war leen jox ci alal boobu ñu jëlee ci noon yi, mooy lu mel ni Banu Nadir, mooy yahud yooyu ñu génne woon ci Madinatul Munawwar. Borom bi mu ne ñu fii: lil fuqaraa al muhaajirina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu, ulaika humu saadiquun. Borom bi nee na ba tey ci ñi ñu war a jox ci alal boobu, mu ne lil fuqaraa al muhaajiriin, ñi nga xam ne dañoo gàddaaye woon Màkka, ñëw dëkki si Madinatul Munawwar, te ñu nekk ñoo xam ne ay faqiir lañu, dañoo ñàkk. Ñooñu dañ leen di jox ci alal boobu. Mu ne ñu alladina uxriju, ñooñu nga xam ne dañ leen génnee, min diyaarihim, ci seen kër ya ca Màkk, wa amwaalihim, ñu bàyyi fa itam seeni alal. Loolu yépp ngir lan? Yabtaxuuna, ñuy sàkku, fadlan, ngëneel, min Allahi, ci Yàlla. Ñu bàyyi seen dëkkuwaay ak seen alal yépp ngir am ngëneel ci sunu Borom, wa ridwaanan, ngir itam am ngërëmal sunu Borom subhanahu wa taala. Wa yansuruuna Allaha, ñoom it ñuy dimbali diine Yàlla, wa rasulahu, ak yonentam. Borom bi nee na ulaika humu saadiquun. Mu ne ñooñu de ñooy ñu dëggu ñi, ñooñu génnee Màkk ngir lii Borom bi wax. Mu ne ñooñu ñooy ñi dëggu. Ñu gis ne Borom bi subhanahu wa taala ci aaya bi di juróom-ñeent ñetteelu aaya bi xamal nañu ne ñi gàddaayee Màkka dem Madina, bàyyi seen lépp loo xam ne bëggoon nañ ko ca Màkk, moo xam seen dëkkuwaay la, mooy kër ya, moo xam seen soppe ya la, moo xam seen alal la, loolu yépp ñu won ko ginnaaw ngir lan? Ngir bëgg sunu Boroom ak dimbali diineem ak bëgg yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye itam ngir wut ngërëmal sunu Boroom. Ndax jullit lépp loo xam ne xam ne ne lii su ma ko defee ma am ngërëmal Yàlla, dana ci def la mu mën. Moo tax ñoom alal bañ fa amoon ak kër yaak soppe yaak lépp, xam nañ ne am Yàlla moo gën loolu. Moo tax ñoom ñu bàyyi fa loolu yépp ngir wut ngërëmal sunu Borom subhanahu wa taala. Moo tax Borom bi mun nañu ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñu dëggu lañu, gëm Yàlla bi ñu déclaré ne gëm nañ ko Yàlla. Borom bi nee na dëggal nañ ko ci seen jëf yu baax ñuy def, te bokk na ci jëf yu baax ñuy def mooy Gàddaayee Màkka, bàyyi fa seen lépp, dem Madinatul Munawwar, ñu man faa yaatu pour mën a jaamu seen borom. Ñu xam ne bu ñu amee Yàlla rek ñàkkuñu dara. Kon loolu moo tax borom bi ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne dëggu nañu. Kon koo xam ne nag bàyyi nga sa alal ginnaaw, bàyyi nga sa kër ginnaaw, bàyyi nga sa lépp loo xam ne yaa ko moomoon ginnaaw, bu amee lu ñu war a séddale, xam nañu ne ñooñe moom am nañ ci wàll. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne na leen sédd ci alal boobu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoom rek la jox, ña nga xam ne sax ñoo leen héberger fat leen, yonent bi joxu leen ci. Ñi ñëw fekk si leen ñoom rek la jox. Kon loolu muy loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala xamal nañu ko ci aaya boobu, mooy ne ahlu almuhaajiruun ñi gàddaaye noonu, ñoom it jox nañ leen cër ci alal boobu ñu jëlee ci noonu yooyu di Banu Nadir, mooy yahudi yi. Kon loolu mooy almuhaajiruun. Sunu borom ñëw nag, bu ñu nee am na ku toxu dem ci kër, ñu wax ca ka toxu, danañu wax ca ka nga xam ne moo ko fat. Borom bi mu nañu: walladina tabawwa'u ddaara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutuu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuxxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Borom bi nee na walladina, gaa ña nga xam ne, tabawwa'u daara, dëkkee nañu kër ga, mooy Madinatul Munawwar. Mu ne ña nga xam ne dëkkee nañu kër googu di Madina, wal imaana, ñoom it ñu gëm Yàlla, min qablihim, lu jiitu almuhaajiruuna yi di ñëw Madina, yuhibbuuna man haajara ilayhim. Mu ne waa Madina ñooñu de bëgg nañu seen gan yooyu nga xam ne ñoo ñëw toxu si ci ñoom, te mooy almuhaajiruun, waa Màkka. Te bëgg bi ñu leen bëgg, li ko gën a wone mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séddalee alal ya ñu jëlee ci noon ya, ñu jox ko gan yooyu ñëw, waaye joxuñu ñi leen fat, mooy waa Madina. Borom bi nee ne wala yajiduuna fi sudurihim, amuñu lenn loo xam ne ñu ngi koy yëg ci seeni dënn, mooy seen xol ya, xaajatan, benn kiñaan. Nëbbaluñu seen mbokk yooyu ñu fat benn kiñaan ci li ñu leen sédd ñoom, te ñoom ñii leen fat sédduñu leen. Moo tax mu ne mimma uutu, ca la nga xam ne jox nañ ko waa muhaajiroon yi ñu xañ waa lansaar, mooy waa Madina. Lu tax li koy gën a wone tam, wa yu'thiruuna, Yàlla nee na ñoom waa Madina ñu ngay gënatle seen mbokk yi dëkk si ci ñoom, ala anfusihim, ci seen bopp. Lu ñu am mu nekk benn, mënuñu cee yem ñoom ñëpp, dañ koy jël jox ko seen mbokk yi leen gane si, ñoom ñu toog dese Yàlla. Moo tax mu ne wa yu'thiruuna, ñuy gënatle seen mbokk yooyu, ala anfusihim, ci seen bopp, walaw kaana, donte nekk na, bihim, ci ñoom, xasaasatun, ak soxla, donte soxla nañu sax loolu ñuy jox seen mbokk ya, dañ leen koy jox ñu toog. Loolu nag mooy dëggi dëggi gënatle sa mbokk ci sa bopp. Nga am benn mbir nga soxla ko, sa mbokk soxla ko, nga jox ko ko nga toog. Loolu mooy al ithaar. Borom bi mu ne nag wa man yuuqa, képp ku ñu fegal, shuxa nafsihi, bëggu-bëggu boppam. Shux buñ ko waxee mooy koo xam ne day xemmem alalu jàmbur. Loola dafa bokk ci jikko yi nga xam ne bakkan da koy jikko woo, day gis yëfu jàmbur mu bëgg ko. Loolu mooy ashux. Mu ne képp ku Yàlla fegal sa bakkan ba loola mu set ci sa bakkan, fa ulaika humul muflixuun, mu ne ñooñu ñooy ñi texe. Kon aaya bi borom bi subhanahu wa taala itam am li mu ñuy jàngalaat ci waa Madinatul Munawwar, muy wone baax bi nga xam ne waa Madina baax nañ ko, ñuy jullit ya fa dëkk. Bu ñu fàtte ne islaam dugg na ci Madinatul Munawwar lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di toxu si Madina. Am na ay jullit yoo xam ne dañoo jóge Madina ñëw. Gis nañu bayatul aqaba al ula, al aqaba thaniya, loolu waa Madina la woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ba ñu amee ay nit foofa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni fa Mus'ab ibnu Umayr pour mu dem jàngal leen Alquran ca Madina avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di toxu foofu. Moo tax ay jullit nekkoon ci Madinatul Munawwar ñuy yokk, ñu gën a bëgg diina ji, ñuy bëgg sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu toxu si ñëw ci ñoom, ñu mën koo aar, ngir gisoon nañu coono yi muy daj ci Màkka ak moom ak yeneen jullit yi. Kon loolu moo tax bi suñu borom joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndigal pour mu dem toxu Madinatul Munawwar, waa Lansaar nekkoon ñoo xam ne yàkkamte woon nañ ko lool. Ba ñu ñëwee ñu dalal leen, bañ leen dalalee won leen ak cofeel boo xam ne du ngistal, bëgg leen bëgg boo xam ne bu dëggu la, ndax gis nañ ko ni ko suñu borom waxee ci aaya bi, mu ne ñi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk kër ga mooy Madinatul Munawwar, mooy waa Lansaar yooyu. Ñoom gëmoon nañu Yàlla lu jiitu waa muhaajiroon yi di ñëw foofu, ni ko borom bi waxee. Nga gis ne ñoom bi yonent bi seddee ni ñu ko waxee sànq, mu jox waalan muhaajiroon yi, mu xañ waa Lansaar. Bu doon jamono ñi tey ñu ne waaw, kii mu ngi jóge fee, ñu dàq leen, génnee leen seen dëkk, ñu ñëw fii toog ba ñu am xéewal, xanaa bu ñuy sedd kay ñu seddalaale ñu ci, waaye ñoom ñu sedd ñele ñu bàyyi ñu. Loolu waa Lansaar waxuñu ko, dañoo nangul yonent bi sallallahu alayhi wasallam sedd, ñu xam ne lu mu def rek Yàllaa ko ko sant. Moo tax mu ne wala yajiduna fi sudurihim xaaja, amul lenn lu ñuy nëbbal seen mbokk yooyu ci seen xol, ci mbañeel wala ci kiñaan. Kon ñoom dañoo nekk ñoo xam ne bëgg nañu waa muhaajiroon yi ñu jàppale leen bu baax, te ñoom it dañoo jël muhaajiroon yooyu, mooy ñi gàddaay ñëw ci ñoom, mooy seen gan yi, ñu gënatle leen seen bopp. Bi maanaam nga am gan, sa gan gënal la sa bopp. Loolu la waa Lansaar def. Am na li koy firndeel, benn saxaaba dafa ñëw, mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi mu ngi ci Buxaari yi, Abu Hurayra nettali ko, mu ne benn saxaaba dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man de dama bëggoon nga fat ma, maanaam nga ganale ma, jox ma li may lekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ci soxnaam yi ndax am na lekk foofu. Soxna yi ne ko ah, fii de ndox rek moo fi ne, lekk amu fi. Nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaar na ci situation yooyu. Yonent bi ne saxaaba yi toog, ah, kii de gan la, kan moo koy fat nga ganale ko? Benn saxaaba mu ne man, ci waa Ansaar, mu ne man. Waa ji ànd ak gan bi yóbbu ko këram. Bu mu demee mu gis soxna si, mu ne ko ah, kii de ganu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, dama bëggoon nga teral ko, nga wutal ko reer. Soxna si mu ne ah, fii de reeru xale yi rek moo fi nekk. Borom kër gi ne ko léegi xale yi fexeel nga defar ñam bi ba noppi, xale yi bu ñu la laajee reer bi nga yeetal leen ba ñu nelaw, nga bañ leen jox ñu lekk, nga yeetal leen ba ñu nelaw. Suñu toogee man ak yow ak gan bi, nga taaj bool bi, su ko defee ngay mel ni kuy defar làmp bi, nga fexe ba fay ko, ñu nekk ci biir lëndëm bi nga xam ne ci la ñuy lekk. Soxna si ne ko waaw. Heure ba jot mu def la ko borom këram wax, mu yeetal xale yi ñu nelaw, mu taaj ñam bi ci seen diggante ñoom ñett, ndax xam nañ ne ñam bi xëy na buñ ci lekk ñoom ñëpp waa ji mën na bañ a suur. Ndaw si tam ñëw defar taaj ba noppi, di defar làmp bi rek far fay ko, ni ko koy borom këram waxee. Léegi nag ñu ne kon bismillah, nañ lekk comme làmp bi fay na. Waa ji yaakaar ne ñoom ñu ngi dugal seen loxo ci bool bi di lekk, fekk ñoom ñu ngi léeg-léeg ñu yor seen loxo waaye du ñu lekk. Waa ji lekk ba mu suur. Bi ñu xëyee ci suba si, ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme moom sunu borom daf koy xamal léeg-léeg liy xew. Waa ji dafa agsi rek mu ne ko ah, yéen de sunu borom reetaan na leen biig, seen jëf ju rafet bi ngeen def, sunu borom reetaan na leen, yéemu na ci seen jëf ju rafet bi nga xam ne moom ngeen def. Kon loolu ñu ne ci moo tax sunu borom wàcc aaya bii ne wa yu'thiruuna ala anfusihim, dañuy gënatle seen mbokk yi ci seen bopp, walaw kaana bihim xasaasa, donte sax la ñu leen di jox am nañ ci soxla. Nga gis ne lii moo nekkoon jikko boo xam ne waa Lansaar jikko woon nañ ko ak seen gan yooyu nga xam ne ñooy almuhaajiruun, mooy waa Màkk yi gàddaay si woon ñëw ci ñoom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax jullit ñi wax yu rëy a rëy rëy ci waa Lansaar boobu, mu dénk leen ne nañ leen toppatoo bu baax. Mu daal di wax ne moom sallallahu alayhi wasallam ci waa Lansaar, mu ne waa Lansaar Jullit rek moo leen di bëgg. Ku leen bëgg rek yow jullit nga. Mu ne waaye waa Lansaar kenn du leen bañ ku dul naafiq. Ku bañ waa Lansaar rek mu ne yow naafiq nga. Mu ne ku leen bëgg Yàlla bëgg la, ku leen bañ Yàlla bañ la. Kon loolu du lu tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daraja boobu sunu borom jox ko waa Lansaar, ndax ñoom gis nañu fa nga xam ne foofu lañ jëlee seen mbokk ya, ñu génne leen ci seen dëkkuwaay, ñu ñëw séddoog ñoom seen alal. Nga gis koo xam ne yonent bi da lay seexale ak kenn, nga dem yóbbu ko sa kër, nga jox ko appartement, yóbbu ko ca place ba ngay liggéeyee. Bu dee tool nga xaaj sa tool jox ko ne ko liggéeyal, bu dee yaa ngi ca marché ba nga jox ko ci sa cantine yi ne ko liggéeyal, wala place booy liggéeyee rek nga yóbbu ko fa jox ko pour mu mën a toog suturlu ci biir Madina. Du yëg ne moom génnee nañ ko Màkka, du yëg ne moom ñàkk na alalam foofu. Waaye lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey ak waa Ansaar, moo tax mu jox leen ngëneel boobu nga xam ne wax na ko ci ñoom, muy ay manaqib, ay fadail, ngëneel yu bare yoo xam ne yi wax na ko ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci Sahih Bukhari, yonent borom téere bi daf ci def benn bunt boo xam ne bii ci ngëneelu waa Ansaar yi lay wax. Kon loolu sunu borom subhanahu wa taala mu wax ñu ko ci aaya bi, mu jeexalee ko ne wa man yuuqa shuhha nafsihi, ku Yàlla fegal ci sa nayuk ba sa bëgg-bëggu bakkan, bakkan boo xam ne bii day bëgg bay bëgg loo xam ne moomu ko, ku Yàlla fegal ci loolu, mu ne kooku dee xamal ne bokk nga ci ñi texe. Te ñu gis ne suux boobu yonent bi daf ñu ko wax ci xadis, mu ne ñu moytu leen tooñ, ndax tooñ ëllëg yowmal qiyam ay lëndëm lëndëm lay doon ci ki ko doon def ci àddina. Mu teg ci mu ne na ngeen moytu li nga xam ne moom mooy ashux, di xemmem loo xam ne mooy alalu jàmbur. Mu ne loolu moo alagoon nit yi leen jiitu woon. Mu ne loolu yóbbee na leen ba ñu tuur seeni deret, yóbbee na leen ba ñu tuur seeni deret, ñu daganal ay mbir yu sunu borom xaraam. Loolu lu mën a lu jara dégg la. Tey soo nit ki gisee alalu jàmbur, mu bëgg alal boobu, bakkanam bëgg alal boobu, dana jéem a def plan bu mu mën a def pour mu jot ci alal boobu. Bu laajee sax mu tuur deretam dana ko def. Ndax gis nañu ay nit gis sa alal ñu bëgg ko jël, boo riposté ñu faat sa bakkan. Loolu mu ngi fi. Lu ko waral mooy nga gis alalu jàmbur bëgg ko. Moo tax sunu borom mu ne ku Yàlla musal ci loolu nga doylu li nga am, xamal ne yow moomu texe nga. Kon muy lu am solo, jullit li ko Yàlla sédd saa su nekk daf koy doylu, te loolu moom mooy am am ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Dëgg-dëgg am am mooy doylu, ndax ku doyluwul lu mu am rek day jàpp ne moom am na li des, dama war a amaat leneen. Kon loolu moo tax aaya boobu borom bi subhanahu wa taala wax ñu ci ngëneelu waa Ansaar ak taxawaay bi nga xam ne def nañ ko ci seen mbokk yooyu nga xam ne ñoo génne woon Makka. Ñeneen ñi sax jóge yeneen dëkk, ñu mel ni Abu Hurayra, ñu ñëw Madina, jóge seen dëkk di Yaman, ñu ñëw dëkk si foofu ci Madinatul Munawwara ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya boobu muy juróom-ñeenteelu aaya bi, sunu borom teg ci fukkeelu aaya bi. Borom bi nee ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil imaani wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufun rahim. Borom bi nee na walladina, ñi nga xam ne jaa'u ñëw nañu min baadihim ci ginnaaw saxaaba yooyu, ginnaaw muhaajiroon yi ak ansaar yi, kon mooy taabiin yi ak taabiu taabiin ba suñu jonni jamono tey, ñoo ñëpp dañuy dugg ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw saxaaba yi, mooy muhaajiroon yi ak waa ansaar ak ñëpp ñoo xam ne ci asxaabu rasul lañ bokk. Mu ne ñooñu lan bokk na ci seen wax ñaan bii nga xam ne dañ koy ñaanal seen bopp, di ko ñaanal seen mbokk yooyu nga xam ne ñoo leen jiitu. Yaquluuna, dañuy wax ne rabbana, yow sunu borom, igfir lana, ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu suñuy bàkkaar, wali ixwaanina, ak suñuy mbokki jullit yi, alladina, ñi nga xam ne sabaquuna, jiitu woon nañ ñu, bil imaani, ci gëm Yàlla. Kon ñaanal nañu seen bopp, ñaanal seen mbokki jullit yi leen jiitu woon ci lislaam. Ñu teg ci ne wala tajal, yàlla na bul def yow sunu borom, fii quluubina, ci suñu xol, xillan ak mbañeel, xillan ak kañaan, moo xam lu tuuti la wala lu rëy la, li ixwaanina, ñeel suñu mbokk jullit yooyu, alladina xillan lilladina amanu, Mbañeel ñeel suñu mbokk yi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yàlla bu ñu defal suñu xol mbañeel ak kañaan ñu di ko jëmale suñu mbokk jullit yooyu. Rabbana, yow suñu borom, innaka raufun rahim, yow yaay ki nga xam ne raufun, ku am ñeewante nga ci say jaam, rahimun, ku am yërmaande nga ci say jaam. Kon lii mu nekk ñaan boo xam ne dafa boole mboolem jullit yi, képp ku gëm Yàlla, moo xam ci saxaaba yi la wala ñu ñëw seen ginnaaw, wala sax ña leen jiitu woon ci gëm Yàlla ak ñuy ñëw ci seen ginnaaw. Ñaan bii ki koy ñaan da nga boole ñépp ñaan boobu, ndax ñaan la boo xam ne daf ñuy won ngëneel bi nekk ci gëm Yàlla. Gëm Yàlla ci boppam, ngëneel bi ci nekk, ñaan bi daf koy wone. Dañ ciy gis ne jullit dafa war a jëriñ moroomu jullitam, bi maanaam jullit ñi dañuy war a jëriñante. Dañ koy dégg ci aaya bi. Kadalika dañ ciy dégg ne jullit dafa war a ñaanal mbokki jullitam lu baax li muy ñaanal boppam, mu ñaanal ko mbokku jullitam. Sofaan bi muy ñaan Yàlla mu musal ko ci boppam, mu ñaanal ko itam mbokku jullitam. Kon ñaanalante, aaya bi daf ñuy won ne dañ ko war a def suñu diggante en tant que ay jullit. Te li ko waral yépp mooy gëm Yàlla bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Benn buum la moo ñu boole, mooy gëm Yàlla. Moo tax li ñuy yéene wante dafa war a nekk loo xam ne lu baax lay doon. Ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Nga xam ne loolu su amee, gëm Yàlla boobu su amee rek, mbokkoo day daal di ñëw mu fasu. Ndax sunu borom gis nañu ne ci Alquran daf ñoo wax ne ñun jullit ñi ay mbokk lañ. Mbokkoo boo xam ne bu doon garab la, ñu ne la bokk na ci ay branche am, jullit di ñaanal moroomu jullitam, jullit di bëgg mbokk jullitam. Loolu gëm Yàlla daf ñu koy obligé pour ñu war ko def, ñuy ñaanalante di bëggante. Loolu dañ koy jàngee ci aaya bi. Loolu moo tax nag sunu borom won ñu ci ñaan bii ne nañuy ñaan ne Yàlla, Yàlla na bul def ci suñu xol mbañeel wala iñaan bu ñuy jëmale ci suñu mbokkum jullit. Kon bu nekkee xol bi set na ba amaloo benn mbokkum jullit kañaan, amaloo ko benn bañeel, sofaan boobu moo fay nekk, mooy bëggante moo fay nekk. Ndax bu bañeel demee rek, xol ba feex, bëggante mooy ñëw dëkk fa. Mu won ñu ne kon bëggante boobu moo war a nekk suñu diggante ñun en tant que ay jullit. Te bëggante bu amee rek, jàppalante day daal di am, booloo nekk benn. Innamal mu'minuuna ixwa. Jàppalante daal di am. Bu jàppalante amee nag, laayante biir daal di am. Borom bi loolu la ñuy wax ci Alquran ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Mu ne yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yéenay xeet bu gën ci xeet yi fi jaar. Mu ne ñu ndax ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, da ngeen di diglante njekk, ngeen di terante loo xam ne lu bon la. Kon nga gis ne ñun ngëneel boobu ñu am ci yeneen xeet yi, loolu bokk na ci li tax. Kon su ko defee laayante biir di am, te mu nekk loo xam ne àq la bu nekk sa diggante ak sa morom jullit. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy lim àqu jullit ci moromam jullitam, dafa ne iza stansaxaka fansaxu. Sa mbokkum jullit bu ñëwee sàkku ci yow pour nga laabiire ko, na nga ko laabiire te bu ko nax. Kon aaya bi nekk na loo xam ne jullit bi war na ko boole ci ay ñaan yi nga xam ne moom lay ñaan quotidiennement. Rabbana mooy rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil imani wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Kon loolu jullit bi war ko bokk ci adkaaru sabaax wal masa. Loolu mooy fukkeelu aaya bi. Fukkeel bi ak benn, borom bi subhaanahu wa taala di ñu wax nag naafiq yi ni ñu nekkee woon ci Madinatul Munawwar, ñuy xirtal yahud yi di leen jay ci jullit ñi, te fekk la ñuy wax gëmuñu ci lenn. Borom bi mu ne ñu alam tara, ndax gisoo yow jullit bi, ilal ladina, gaa ñi nga xam ne naafaqu, dañoo nekkoon ay naafiq. Te wax nañ ne naafiq mooy kuy feeñal gëm, muy nëbb ci xolam kéefar. Kon kooku du jullit. Waaye nag dana tudd baatu seede yi rek mu jaxasoog jullit ñi. Mu ne ñooñu nga xam ne yaquluuna, ñu ngay wax, Li ixwaanihim, seen mbokk ya, alladina, ña nga xam ne, kafaru, weddi nañu Yàlla, min ahlil kitaabi, te ñu bokk ci ñoñ téere ya, mooy yahud yi. Lu ñu leen doon wax? Ñu ne leen: la in uxrijtum, suñu leen génnee ci seen kër yi, la naxrujanna, danañu génni, maakum, ànd ak yéen ngir solidarité. Wala nutiicu, te duñu topp kàddu kenn koo xam ne daf ñuy xëbal wala mu duñu yedd, fiikum, ci yéen, ne duñu leen dimbale, bu ñu leen dimbale nañ leen bàyyi. Ku ñu mën a wax loolu duñu la déglu. Wala nutiicu, duñu topp, fiikum, ci yéen, ñu bañ leen dimbali, ahadan, kenn, abadan, faw. Lu waay mën a wax daal du tax duñu leen dimbali. Ñu teg ci ne wa in quutiltum, ñoom naafiq yi ñooy wax de, ñooy wax ak yahud yi, ñu ne leen même su nit ñëwee xeex ak yéen, la nansurannakum, danañ leen dimbali. Lii la ñu dig yahud yi balaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen génne. Yàlla mu ne nag wallahu yashhadu, Yàlla nee ne maa ngi seede ne innahum, ñoom naafiq yi, la kaadibuuna, dañuy fen, li ñuy wax amul. Nga gis ne kon ñoom yahud yi, ñoom naafiq yi, rôle bi la ñu doon joué ci Madinatul Munawwara. Sunu borom xamal nañu ci aaya bii ne naafiq yéefar la, ndax dafa ne ñi nga xam ne ay naafiq lañu, ñu ngay wax seen mbokk yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla te bokk ci ahlul kitaab. Mbokk boobu du mbokk deret, mbokk pas-pas la. Naafiq yi yéefar lañ, ahlul kitaab yooyu, yahud yooyu nga xam ne gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay yéefar lañ. Moo tax borom bi mu ne ñu ngay wax seen mbokk yi nga xam ne yéefar lañ te ñu bokk ci ahlul kitaab yi. Ñu ne leen la in uxrijtum, bu ñu leen génnee ci seen kër yi, te kuñ ci jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu leen génnee, Muhammad ak gaay bi, bu ñu leen génnee ci seen kër yi, ñu ne la naxrujanna maakum, danañu génne ànd ak yéen ngir solidarité. Ñu ne même bu jullit yi ñëwoon dañuy wax ne bu leen ànd ak ñii, ñun duñ leen topp, danañu génne ànd ak yéen. Wala nutiu fiikum ahadan abadan, mooy seen wax. Kon ñoom ñu ngay nax yahud yi di leen duggal ci jullit ñi. Ñu teg leen ne bu Muhammad xeexee ak yéen, ak ku mën a doon itam bu xeexee ak yéen, danañ leen dimbali. Kon mu nekk loo xam ne ay dig yoo xam ne dara du ci dëgg. Dig yi ñu digoon na yahud yi dara du ci dëgg, moo tax suñu borom weddi ko. Waaye nag naafiq su fenee wàcc na, ni ñu koy waxee. Bu ñu nee naafiq bi dafa fen, wala ñu ne dafa wor, wala ñu ne dafa dig te la mu dige defu ko, loolu du nekk lu jaaxal jullit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu ne màndargay naafiq ñett yi ci la bokk. Ida xaddasa kadaba, naafiq fu mu waxee rek fen. Wa ida waada axlafa, su la diggee rek la mu def, la mu la dig day daal di faussé, loolu du ko def. Wa iza tumina xaana, soo ko wóoloo ci lu mu mën a doon mu war la. Kon loolu la ñu def yahud yi, ñu jay leen ba ñu am confiance ne ñoom kon nañu nekk Madina, bu Muhammad waxee sallallahu alayhi wa sallam ñu riposté. Waaye lu borom bi wax, borom bi neen li ñu wax du dëgg, nañu xool. Borom bi subhanahu wa taala wax ci aaya bi topp mu ne la in uxriju, suñu leen génnee comme ni ñu ko waxee, laa yaxrujuuna maakum, du ñu génn, dañuy wax rek. Bu ñu génnee woon yahud yi, ñoom naafiq yi du ñu génni Madina. Wala in quutilu, bu ñu doon xeex ak yahud yi, laa yansurunahum, ñoom naafiq yi du ñu dimbali yahud yi. Loolu mooy li am. Mu ne wala in nasaruhum, même su fekkoon ne sax jógoon nañu ne dañuy dem dimbali yahud yi, la yuwallunna al adbaara, danañu wane ginnaaw, mooy danañu daw, danañu wane ginnaaw, summa laa yunsaruun, te su boobaa nag ñoom Yàlla du leen dimbali, kenn du leen dimbali. Kon fii borom bi subhanahu wa taala xamal ñu ne naafiq yi li ñu wax gëmuñu ci lenn te duñ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee na yahuud yooyu te ñoom defuñu ko. Borom bi mu ne bu ñu doon xeex duñu leen dimbali. Lu tax? Ndax ay tàppet lañu, ay ragal lañu yoo xam ne ragal boobu tax na ñoom ñemewuñu xeex. Ku jàng xeexu Uhud, jullit ña ba ñu jógee di dem xeexi ak yéefar ya, am na naafiq yi leen raxoon lu dem ci 300 naafiq, waaye dañu dem ba ci yoon ba kilifa ga mu ne ah man daal maa ngi ñibbi, man daal duma xeex. Mu wàññeeku, 300 nit topp ko, ñëpp nekk ay naafiq.
Ñu dellu dem toog Madinatul Munawwara, parce que ñoom seen tappale mën nañu ñëw di jullee ndoog nit ñi, waaye bu dul dara xeex nga xam ne bu ñu nekk ci biir jullit ñi ñuy jàkkaarloog yéefar yi, yéefar yi bu ñu leen gisee ci biir dañuy jàpp ne jullit dëgg lañu, dañ leen di rayaale. Xam nañu loolu, moo tax ñu daal di wàññeeku dem. Moo tax Yàlla mu ne même buy yahud yi doon xeex, ñoom du ñu leen dimbali parce que ay tàppet lañu. Mu ne même bu ñu leen dimbali woon sax danañu daw, te su boobaa léegi bu ñu dawee, yahud ya nag daal di desee seen gàcce, noonu ya daal di leen noot. Kon loolu mooy fukkeelu aaya bi ak ñaar. Sunu borom di ñu won ne naafiq yooyu li ñu wax waxu wor la ak waxu fen, waaye ñoom gëmuñu ko. Kon borom bi subhanahu wa taala, aaya bi ci topp mu ne ñu li tax naafiq yi ñoom ñemewuñu dimbali ñi nga xam ne ñooy yahud yi. Mu ne la antum, yéen jullit ñi, ashaddu rahbatan, yéen a gën a tar ak ragal, fi sudurihim, ci seen dënn ya, mooy seen xol ya, min Allahi, ci Yàlla. Maanaam yéen la yow naafiq yi gën a ragal Yàlla subhanahu wa taala. Dalika, li waral loolu nag ñu ragal leen ragal bu ëpp bi ñu ragal Yàlla, bi annahum, ndax ñoom, qawmun, ay nit lañu yoo xam ne laa yafqahuuna, amuñu dégg-dégg. Kon li leen yóbbee ci seen ragal boobu, ñoom dañoo ragal jullit ñi, ñoom naafiq yi, ragal bu ëpp ni ñu ragalee Yàlla. Dañoo jël mbindeef, mbindeef boo xam ne amul, manul, mooy nit, ñu ragal ko ragal boo xam ne moo ëpp ni ñu ragalee ki bind, nga xam ne mooy sunu borom, te ci loxoom la kàttan nekk, ci loxoom la mën-mën nekk, moom mooy kiy jëriñe, mooy kiy lore, ku am moo la jox, ku xañ moo la, ku ñàkk moom moo la xañ. Kooka la ñu jël ragal ko ragal bu gën a féete suuf ni ñu ragalee jullit. Noonu la sunu borom subhanahu wa taala boo ko fa wàccee nga dem topp leneen, mu bàyyi la ak loola, sa xel mi nekk loo xam ne lu yëngu rek nga tiit. Moo tax naafiq yi borom bi waxoon ne yaxsabuuna kulla sayxatin alayhim, lu yëngu rek ñu yaakaar ne seen kaw la jëm. Humul adu. Borom bi subhanahu wa taala loolu la ñu melal ci ñi nga xam ne mooy naafiq yooyu, noonu la ñu ragalee jullit ñi, ragal bu ëpp nañu ragalee Yàlla. Waaye jullit nag contraire u naafiq la. Jullit saa yoo ko tëkkoo, keroog lay gën a am fit, keroog lay gën a wóolu Yàlla, keroog lay gën a wéeru ci Yàlla, keroog lay gën a dellu ci Yàlla moom jullit. Ndax dafa am yaqin ci Yàlla ne subhanahu wa taala moom laa gëm te moom rek moo ma mën a aar. Lu ma dal dafa bëgg, dafa fekkoon mu ne dana ma dal, waaye lu mu wax ne du ma dal, dara mënul tax mu dal ma. Moo tax jullit boo ko tëkkoo, keroog lay gën a am fitu taxaw sa kanam. Borom bi wax ñu ko ci Alquran, mu ne alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa nicmal wakil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba coalition bi nga xam ne moo nekkoon diggante yéefar yeeg ñi wër Madina ci ay yéefar ak waa Màkk, ñoom ñépp ñu daje ne dañoo bëgg a ñëw dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatul Munawwar, moom ak jullit ñi. Nga xam ne seen mbooloo boobu suñu ñëwoon nit ak nit rek, bu ñu duggee foofu amat na mën nañu sonal jullit. Waaye ba ñu waxee loolu, lu ñu wax dañu ne xasbuna allahu, Yàlla doy nañu, wa ni'mal wakiil, te mooy weeruwaay bi gën ci weeruwaay yi. Waaye seen coalition bi dama mujjee gazwatul ahzab, dañoo ñëw ba ci Madinatul Munawwar, fekk suñu yonente sallallahu alayhi wa sallam tam moom it tawakkala ala Allahi, wéeru na ci Yàlla, waaye nag jël na ay matuwaay. Dafa waxtaan ak saxaaba yi, mu laaj leen seen xalaat. Salmaanul Faris yi nga xam ne moom Perse la, am na expérience ci guerre, mu ne yu mel nii su amandee dañoo daan wërale dëkk beeg benn kàmb boo xam ne kenn du ko mën a jéggi, wala ku ko nar a jéggi di nga dugg ci biir, soo duggee ci biir foofu lañ lay fekk ak suñuy arme ñu rey la. Saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kon loolu pexe la, ñu daal di wërale fi ñu war a mën a jaar ci Madina ay pax, ñu daal di nag dem toog. Yéefar yi bi ñu ñëwee ba ñu àgg foo gis xut pax yooyu, ñu xam ne mënuñu ko jéggi, ñu toog nag.
Samp seeni tànt, ñu def li ñu tuddee bokk embargo jullit ñi pour ñoom. Waaye lu sunu borom subhanahu wa taala def, dafa xaar ba guddi rek yebal benn ngelaw, ngelaw bu foor ñëw jaxase seen tànt yi, ñu yaakaar ne jullit ñee dal seen kaw, ñuy dóorante seen di reyante seen biir. Noonu la ñu def rek, ñu daal di dellu seen kër yi, fanqalabu, ñu daal di dellu, ñu perte. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, borom bi subhanahu wa taala dale ko sauvé moom ak jullit ñi. Kon nit soo gëmee sa borom, nit bu la tëkkoo danaa la yàq, danaa la nangam, wóolu bi nga wóolu sa borom, ñaan ko nga xam ne Yàllaa fi ne, moom moomu di tëkku, bu neexoon Yàlla kàddum du àgg. Moo tax jullit bokkut ak naafiq ci côté boobu. Naafiq yi nag ñoom seen xol moom dafa oyof, ndax gëmuñu Yàlla sunu borom itam bàyyee leen seen bopp. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala wax ñu seen mbir yooyu ci alquran bi. Borom bi mun nañu nag ñi nga xam ne ñooy yahud yii di wax, bu ñu naroon xeex ak yéen tey, ñemewuñu taxaw ak yéen face à face. Borom bi nee na laa yuqaatiluunakum, du ñu xeex ak yéen jamian, ñoom bu ñu booloowee, illa fi quran muhassana, lu dul ci ay njend, ay dëkk yoo xam ne dañ koo ñoŋal ba kenn du fa mën dugg. Aw min waraai judur, wala ñu taxaw ci ginnaaw ay mur yu dëgër yoo xam ne yi kenn mënu koo tëb, te toj ko itam dana jafe, wala itam bënn ko dana jafe. Ay mur yu dëgër yoo xam ne danañu aaru ci ginnaaw. Mu ne bu ñu naree taxaw pour xeex ak yéen, ci loolu la ñu mën a nekk, nekk nag ci ginnaaw kër yooyu ak mur yooyu nag di wax wala di sànni. Loolu mooy xeexu koo xam ne dafa ragal. Moo tax mu ne aw min waraai judur, wala ñu nekk ci ginnaaw ay miir. Borom bi mu ne nag ba'suhum, seen wañsu, seen wañsu, seen noonoo, baynahum, seen diggante, shadidun, lu tar la. Yahud yi da nga leen di gis, mu ne nga yaakaar ne ñu nekk ni benn lañu, seen xol yi ànd na. Mu ne déedéet, noonoo bu métti moo nekk seen diggante. Moo tax mu ne taxsabuhum, da nga leen di njortoo ne jamian, dañoo booloo, wa qulubuhum, seen xol yi, mu ne shatta, dafa tasaaroo. Bu ñu toogoon di waxtaan ci dara rek, ku nekk day jaar fii, kii jaar fële. Mu ne zalika, loolu li ko waral nag, bi annahum, ñoom, qawmun laa yaqiluuna, ñoom xelluwuñu, amuñu xel. Kon nga gis ne sunu borom subhanahu wa taala daf ñuy jàngal fii ragal bi nga xam ne moom la yahud yi ragal benn, waaye itam ak li ñuy wone dañoo nekk benn, du ñu benn, waaye ñoom dañoo tasaaroo. Moo tax mu ne kon ñoom mënuñu taxaw seen kanam riposte ne dañuy xeex, lu dul dañuy taxaw ci ginnaaw ay tata yoo xam ne ñoo leen di aar. Kon bu ñu taxawee foofu nag du seen jàmbaar. Ku làqatu ba pare di xeex wala di saaga kay wala di sànni xeer, loolu day wane ne yow tàppet nga. Kazalika itam mu ne bu leen yaakaar benn lañu, waaye ñoom ñëpp dañoo noonoo, seen xol yi àndul. Li ko waral nag moo ñoom amuñu xel, xelluwuñu. Ndax bu ñu xellu woon, premièrement danañu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gis nañu ay preuve yu leer ci seen téere ne kii la leen Yàlla doon wax. Bu ñu xellu woon, du ñu bàyyi caaxaan, ñu du ñu bàyyi topp caaxaan, ñu bàyyi dëgg. Kon ku amul xel boo xam ne moom ngay xalaatee di settantale lu nekk, mën nga cee dugg. Kon ñu taxaw ci aaya boobu incha allah ba dars bi ñëw. Sallallahu ala nabina Muhammad wa sallam.